الكون وزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن، بإسلامي وإيماني أضاء.
ولا يضيق رسول الله جاءك به الكريم تجلى باسم منتقم، فإن من جودك الدنيا وضرتها ومن علومك علم الله والقلم. يا نفس لا تقنتي من ظلة عظمت إن الكبائر في الغفران كله، لعل الرحمة ربي حين يقسمها تأتي على حسب الأسف. يا ربي وجه رجائي خير منعكس لديك، وجه العساب خير منقرم. والتف بعبدك في دارين إن له صبرا متى تدعو الأهوال ينهسمي. وسن لصوب صلاة منك دائمة على نبي بمنهل ومسلم. مع رنا عذبات الباني ريح صبا وأطرب العيسى العز بالنغم. ثم رد عن أبي بكر وعن عمر وعن علي وعن عثمان الكرم والآل والصحابة ثم الطابين فهم أهل التقى والنقى والحلم والكرم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. واغفر إلهي لكل المسلمين بما يتلو في مسجد الأقصى وفي حرمي، بجاه من بيته في طيبة حرم واسمه خصم من عاصم. وهذه البردة المختار قد ختمت والحمد لله في بة وفي أبياتها قد أتت 60 مع 100، فرج بها كربنا يا واسع الكرم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير خلق. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah wa salaatu wa salaam ala asrafil mursalin sayidina wa mawlana muhammadil makin wa ala alihi wa ashaabihi sawi ridwan wa tamkin. Gannaaw bu ñu sante Yàlla di julli ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam, di nuyu mbokk yi nga xam ne ñu ngi teew ci jataay bu am solo bi, jataay bu barkeel, jataay bu tedd. Kilifa gi toog muy Pape H, Pape Khalifa, ñu bokkoon daaw teewoon fii, Yàlla dajale waat ñu fi tey. Ñu koy ñaanal Yàlla mu guddal aw fanam, may ko kàttan ak wér ba yéeneem ci liggéeyal lislaam ak jàmm. Al imam Mouhamad Niass mi nga xam ne moo ñu fi dajale woon ñu fi daaw, dajale waan ñu fi ren, te lépp rek mi ngi tënku ci seexul islam Alhaji Ibrahima Niass ak surafa yi toog ak commission culturelle bi nga xam ne ñu ngi liggéey ci lislaam, waaye di liggéey ci yaatal jaar-jaaru baay ak ay mbindam, teg ko ci li nga xam ne mooy xam-xam. Ñu tase woon fi daaw, tasewaat fi ren, Yàlla nañu fi tasewaat ay at yu baree baree bare. Pape Khalifa, ñi ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziyaar ak mboolem ñi nga xam ne ñoom nga àndal, di la masawu coono yi. Al imam Niass, yow itam ñi ngi lay nuyu bu baax, di la sant, di la gërëm ci liggéey bi nga xam ne mi ngi nii di ko def ci toolu lislaam. Xàmmewu ci benn buntu kër. Li mu gis rek mooy alquranul karim ak sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu moo tax mu sampu ay daaray alquranul karim, waaye di jàngale lépp li nga xam ne mooy bépp matière boo xam ne nit da cay jaar ci wàllu sharia ba xam diineem. Nekk fee ci Dakar, yore fa jumaam ci Almadi, di fa bay waaram, di fa liggéeyal islaam. Nii la ko Alhaji Ibrahima Niass bëggee woon ci képp koo xam ne dafa aju ci ak njabootam. Kon moom bokk na ci li ñuy tuddee suriya tayiba. Suriya tayiba te mooy ay sët yu baax, yu sell, yu tedd yoo xam ne ñu ngi liggéey ci diine.
Su ko defee dafa wax rek ñu def benn kii bu gàtt rek, waa commission culturelle bi sànni ci ay kàddu. Su ko defee ñu doog a jox Pape Al Khalifa mu daal di tëj jataay bi, ñu xéewlu ndax ñi nga xam ne ñoo nekk ci waañ wi noppi nañ. Sànq ci suba defoon nañ fi ay waxtaan ci dunduk baay, ndax moom la ñuy fàttaliku. Inda sikri salihina tansilu rahma. Bu ñuy fàttaliku nit ñu baax ñi, Yàlla di wàccee ci suñu kaw yërmande. Loolu moo tax ñuy fàttaliku jaar-jaaram, fàttaliku dundam. Àdduna bi yëpp nag tey ñi ngi Tayba, Sénégal gi yëpp tey ñi ngi Tayba. Fu nekk doomu aadama jóge na fa ñëw Tayba tey ngir barkeelu ci bis bii, barkeelu ci Maulana Cheikh El Hadj Ibrahima Niass ci suuf su tedd si, dëkk bu barkeel bii. Loolu moo tax tey nekk bis bu am solo ci li nga xam ne mooy réew mi yëpp, ndax ki ñuy fàttaliku mooy kan, danañ ci tënk tuuti rek ci kanam ay tomb. Alquran moo ne wa sakir fa ina sikra tanfahul muminin. Na ngeen di fàttali ndax dina yokk ngëmuk ñëpp ñi nga xam ne dañoo gëm. Loolu moo tax ñu ñëw tey rek pour waxtaan ci bis bi nga xam ne ci la Baay ganee woon jamono ci fii ci Taïba Niassène. Mu nekk bis bu am solo ci weer wi. Waxtaan nañ ci suba ci weeru li ñuy tuddee rajabu mudar ak solo si nga xam ne moom la am. Baay nekk nitu alxuraan, wax nañ ko ci suba ci teel a wattu alxuraan, wattu gu yéeme. Waaye dégg ko nag, bu ñu waxee dégg ko mooy firi ko ci tafsir bi. Moom laay wax imaam ci suba, mu ne su ma gisee ñaari masala mu am xilaaf wala mu am sikki sàkka, mu ne damay jël li Baay wax, damay tànn li Baay wax te xam ne loolu moo wóor, te loolu mooy li nga xam ne mooy wér, dafa bàyyi teg tànkam rek, loolu mooy lu wér. Baay it dafa nekk koo xam ne du ko ñuy mën a waxtaane ci benn bis ba ñaari fan ba weer, ndax géej la, géej la goo xam ne damay wax ne kenn mënu ko jeexal, waaye nag mën nga ci tànk tuuti nga jariñoo ci. Ci lan bi muy gane jamono, fi mu tolloon ak fi réew mi tolloon ak fi àdduna tolloon, diggante bu gàtt. Loolu tax ñuy wax naan gudd fan du ci at yu bari, waaye nit ki def li mu war a def ci liggéeyal islam ak diine, lu mu néew néew lu mu toll, loolu la ñu tuddee gudd fan. Waaye du nit ki am na 100 at wala am na ci kaw suuf lu ñuy tuddee 200 at. Dinañ wax ne Baay ci ni mu bëggee woon islam ak diine ba tax na wax naa ko ne ko bi faydu bi feeñee, waaw, bi Baay di jàngale boole ko ak di bay, ñu bari dañ doon wax naan kii de day commerce, ab sëriñ dafa war a liggéey. Waaye ku ne xam ne ni sëriñ jàngale la ak jaamu Yàlla, xotti ay tool nit ñi nekk ci di liggéey, mag ñi di dajee ci tool yi di waxtaan lépp loo xam ne moo jëm ci wàllu lislaam ak diine, di dajee ci tool yooyu. Loolu bokk na ci li gën a am solo te Baay nekkoon ci. Amut lenn loo xam ne Baay mos na ko songu te daanu ko, bay waaram wu mat sëkk woo xam ne du ma ne Sénégal waaye àdduna ñoo ko seede, àdduna ñoo seede taxawaayam ci diplomatie bi nga xam ne maa ngi koy waxtaan démb ak sama mbokk mi Charif, mu wax ma ne ma Mauritanie surafaaw yi ñi gën a tedd ëpp xam-xam ñooy ñu toppoon Baay. Muy mbokk mi Serigne Cherif, moom itam jógee ba Mauritanie ñëw ci bis bi, nekk koo xam ne mi ngi jouer rôle bu am solo ci wàllu lislaam ak diine. Fii démb lañ fanaane waxtaan ba bët set ci jaar-jaaru Baay ak taxawaay bi nga xam ne amoon na ko. Looloo tax kon ñu war a delluwaat ci ay njàngaleem, delluwaat ci ay mbindam, delluwaat ci ay tànkam. Wax naa ko ci suba sànq ne ko sëriñ relation bi nga xam ne amoon na ko ak Touba. Xam nga wax nañ ne Baay ñëw na Touba ci jamonoy Sëriñ Mouhamadou Moustapha. Sëriñ Mouhamadou Moustapha moo nekkoon Premier xalifa di taaw ci Serigne Touba. Ngir lan? Li ñu séq te mooy alquran ak sunu yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Ma koy fàttali ne ko waaye ci jamonoy sëñ Fallou, boo gisee photo boobu nga gis Baye ak sëñ Fallou lëngoo, Sëriñ Alaaji Baara moom moo leen photo bi. Sëñ Alaaji Baara doomu Sëriñ Fallou la, moo nekkoon xalifa général des Mourides ba gannaaw bi ko fi Yàlla jëlee, Sëriñ Sidi Muxtaar doog a ñëw. Pour wane ci taxawaay boobu nga xam ne amoon na ko, maa ngi koy wax ne ko ci wàllu social, Baye ci social ak dimbale ay nit, dañ ne Baye mooy koo xam ne da daan dem ci banque di leb ngir dimbale néew ji doole yi, di jàppale ñi nga xam ne dañoo nekk ci hôpitaux yi, di dimbale ñi nga xam ne dañoo nekk ci prison yi. Ci wàllu social kenn du ko ci dab, ndax dem ci banque leb xaalis dimbalee ko nit ñu ñàkk, loolu jafe na torop nga gis ci ay nit yoo xam ne ñu ngi koy def. Kon kooku bu ñuy wax social kenn rawu ko ci. Bokk na ci bàyyi ci social daana togg ay ñam di ko yóbbu Ndorong, di ko dimbalee ñi nga xam ne ñooy murid, di leen ko jàppalee. Te loolu lépp rataxal diggante la ak alxuraan bi nga xam ne moom lañ bokk ak sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu taxoon ma waxoon ne Baye sëñ Basiiru daan soññu murid yi pour ñu ñëw ci Medina Baye pour jullee fi, ndax jumaa ji moo jiitu, jumaa ji yàgg na. Taxawaay boobu nag ak diggante yooyu ratax yooyu, ñi nga xam ne ñoo fi des ñoom itam danañ ci gën a, ñu ngi ciy bay seen waar bu baax a baax. Looloo tax bi ñuy beesalaat jumaay Medina ji, ki nga xam ne mooy sëñ Modou Bousso Dieng, moom lañ yebaloon, moo ñëwoon teew fi. Sëñ Modou Bousso Dieng moo nekkoon magu sëñ Alaaji Baara di doomi Cheikh Mamadou Fadal, ak ki nga xam ne mooy Alaaji Tanja bale nga xam ne moo nekkoon fële Jurbel. Ñii bokk nañ ci ñi nga xam ne fu ñu masaan toll, lu bàyyi masaan xewle, dañuy ñëw taxaw. Ñëpp nag la séqaloon li ñuy tuddee alaaqa bi doxoon ci diggam ak tariixa yëpp. Nga jël murit, nga jël tijaan, nga jël xaadir, nga jël laayeen, koo mën a jël bàyyi amoon na ak yow, ba ci waa kër Maba Jaxu Ba, ba ci kër ñi nga xamante ne bii sax jàngu bi la ñu leen tuddee, bokku ñoo ñoom diine. Kenn ku ci nekk la mu siqoon ak yow doon na ko matal. Nga gis ne kon kooku géej la goo xam ne li Yàlla def ci moom, buñ ko jëlee boole ko ak faydu bi bi mu feeñee ak li ci nekk lépp ak tas gi mu ko tasaare ci àdduna bi, nga xam ne ñëpp ngi riir da wut si ko, da ngay xam ne kenn ngi nii koo xam ne suñ borom moo ko samp, suñ borom moo ko may. Ci jaar-jaaram damay wax toujours ne boo ko bëggee nettali mën nga fee fanaan, waaye mën nga ciy jël ay tomb yu ndaw rek gis taxawaay bi nga xam ne Baye da koy am toujours ci lu mën a xew ci suñu réew ak lu mën a xew ci àdduna bi ñu nekk. Loolu nag suñu borom moo ko digle, waaye yonent bi alayhi salaatu salaam jàngale ko, mu nekk taxawaay boo xam ne ci Sénégal gi ñu nekk ak ci Afrique gi ñu nekk, loolu kenn nattable wu ko. Waxoon naa it ne ci suñu jamono yi nga xam ne mooy deuxième génération bi fi ñëwoon, muy ñoom Thierno Souleymane Baal ak ki nga xam ne mooy Cheikh Ahmad ak Cheikh Fodi Kaba Doumbouya ak ñoom Moussa Mola, ñooñu bi ñu fi ñëwee di xeex ci l'islam, kenn ku ci nekk seeti nga ñoo xam ne da nga ànd ak ñoom pour ñu jàppale la ci l'islam ji ngay xeex pour mu taxaw. Ba ci ceddo yi, kenn ku ci nekk da nga wut ñoo xam ne ñoo lay dimbale ci wàllu l'islam, ci wàllu diine, pour li nga bëgg a samp ci wàllu l'islam ak diine nga am ko. Kenn ku ci nekk jaar nga ci. Moo tax bi Baye ñëwee moom itam, képp ku masaan taxawal dara ne da ngay xeex lu jëm ci wàllu islam ak diine, alxuraan ak sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Baye dina ca bay waaram ba mu mat sëkk, dina ca bind, dina ca joxe ay xalaatam, dina sol dàllam dem ci. Te loolu dinañ ci jàngale tuuti ci loo xam ne wax nañ ko. Bokk na ci itam wax nañ ne dama koy wax toujours ne 27 mai 1968, xam nga ci la ñuy wax ne ci la grève générale bi amoon ci syndicat yi nga xam ne ñoo fi nekkoon. Bi ñu yëgalee Senghor ne ko ñii grève bi ñuy def bu ñu paree dañuy dox dem palais, ca la Senghor décrété woon benn couvre-feu, waxoon nañ ko fi daaw, ne mayuma ñetti nit ñoo xam ne ñooy dajee ba juróomi nit. Xam nga loolu bu amee kon kenn dootu mën a julli àjjuma baa ngay def yenn yi. Wax nañ ne keroog Baye julli na ak li nga xam ne Ñoo wër Kaolack gi yëpp, Medina Baye julli nañ. Loolu nag bi ñu defee suñu gëstu, dañuy wax ne ca jamono jooja ku ñuy wax Ahmad Cissé Dia moo nekkoon ministre de l'intérieur, ku ñuy wax Ibrahima Faye moo nekkoon gouverneur bu Kaolack, ku ñuy wax Balla Sy moo nekkoon commissaire central bu Kaolack. Ci la commissaire yónni benn inspecteur policier pour mu dem gisanteeg Baye pour waxtaan ak moom ci ne Senghor kat dafa décréter benn couvre-feu. Waaye la ko Baye tontu mooy ñun dañuy julli, te loolu moom du lu ñuy xalaat, du ñuy caxaane ba lu ñuy wax di lam-laame. Te noonu mu ko defee noonu la amee. Te loolu dafa nekk tomb bu am solo boo xam ne lu ñuy war a fàttaliwaat la, ndax Senghor a fi nekkoon te xam nañ ci jamono jooju doxalin gi nga xam ne mi ngi ko doon doxalee ci réew mi ak ci nu mu ko neexee ak lu mu bëgg ak lu muy bañ. Waaye Baye dafa wane taxawaay bu mat sëkk, wane taxawaayu kilifa bu mat sëkk, julli ak mbooleem li nga xam ñoo wër Medina Baye te xat damut. Kon foofee mu nekkoon tey ay sëtam dañ faa nekk. Ba booy wax ci biir Sénégal ak foo mën a dem, dañ naan laa Kaolack ak Medina Baye du ñu des gannaaw mukk ci ak bañ, du ñu des gannaaw mukk ci li nga xam ne mooy ak noteel wala lenn loo xam ne day tilimal lislaam wala diine. Wa Kaolack ak Medina Baye xalaatuñ des ci ginnaaw, dañ ciy dem ba jeex tàkk. Looloo tax loolu mu nekk lu am solo. Bokk na ci wax na bu ñuy xool kiimaan itam mooy jumaa ji ci diggante bu gàtt biñ ko tabax. Wax nañ ne 9 weer lañ ko liggéey, juin 37, février 38 ñu ubbi jumaa ji. Mu nekk nga gis ne kon suñu borom tabbal na ci loxoom ci gaawaay bi ak liggéey bi ni mu amee solo, ak itam diggante bu toll noonu rek ñu mën cee taxawal li nga xam ne mooy néegu suñu borom boobu. Loolu moo tax bu ñu ñëwee itam ci waxoon nañ ko daaw ne adduna day dox. Xam ngeen ne keroog bi Faysal joxee Baay 60 millions yi, mel na mbokk ne ko mën naa cee créer entreprise boo xam ne ba addunay tukki say sët duñ ci ñàkk. Bàyyi na ko doy na sëkk, ndax xam ngeen ne ñëpp d'accord nañ ci ne Baay mooy koo xam ne lu masaan yor da koy joxe, daawut denc dara. Moo tax ñuy nettali sax ne la gàmm bu masaan ñëw boo xoolee kanamam da nga koy gis, da nga ko ci xam. Mu ubbi ay buntam di joxe li ñuy tuddee njëlu gàmmu. Bokkul ci tam bi waaye dama ko ci dugale. Njëlu gàmmu mooy une semaine gàmmu gi ba ñuy gàmmuwaat, nit ñi dañuy ñëw ci kër gi di jël si li nga xam ne mooy njëlu gàmmu. Loolu kon ku tabe dëgg moo koy def. Mu jël xaalis boobu ne man lu ma am dinaa ko delloowaat jaam ñi, waaye lu ma ñàkk bu ma ko soxlaa laaj ko suñu borom, Yàlla jox ma ko. Ba tey jii nii loolu moo fi nekk. Looloo tax nga gis ne barke bi nekk fii, wax naa ko mbokk mi dem ne ko Medina Baye mooy première capitale wala pays wu ñi nga xam ne mooy surafaaw yi. Ñu waxtaan ci ba ci événement 89 ba, te moom mi xëy na booba ñi ngi jàng, waaye lu bari gëstu nañ ko ci ba xam ko ci taxawaay bi nga xam ne Medina Baye taxawoon na ko ci 89 boobu ak li ko jiitu. Kon gàcce ngalaama, yal na Yàlla fay leen, fayal ñu ki nga xam ne mooy Maulana Cheikh Alaaji Ibrahima Niass. Ci wàllu tënk rek, xam naa ne danañ wax ne ñëpp la amaloon relation, wax naa ko sànq. Wax itam ci li nga xam ne mooy tukki yi nga xam ne def na ko. Wax nañ ci ne Baye dem na Égypte, dem na Gambie, Guinée, dem na Libéria, dem na fi nga xam ne mooy Maroc, Mauritanie, Nigeria, Niger, dem Sierra Leone, dem na Tunisie, dem na fa nga xam ne mooy Abu Dhabi, Makka, Iran, dem na Chine, dem Hong Kong, dem Irak, dem Jérusalem, dem Liban, dem Thaïlande, dem Émirats arabes, dem Arabie Saoudi, Europe mu dem France, Angleterre ak fi nga xam ne mooy Yougoslavie ak Union soviétique. Yii yëpp kon boo ko tënkee da nga naan waa lii moom ku sol dàllam di ko dox kii jar na xoolaat. Nga xam ne kon kii moom dafa mel ni addunaa ko taxoon a jóg, adduna bi yëpp pour lan régler. Ndax Baye fay na ay lakk yu baree bari yoo xam ne day dem ci dëkk guerre am fa, Baye fay lakk ga. Kon nga xam ne toogutoon ci Sénégal rek, waaye xam ngeen ne dinañ ci dikk ci Nigeria ak Niger ak tukki boobu nga xam ne defoon na ko ca fa li nga xam ne mooy Makkatal Mukarrama, bala fa war a juddoo juddoo fa ci ñi nga xam ne ay mbokk yi ta nit yoo xam ne am naa ak ñu benn relation boo xam ne lu bari ca la juddoo. Kon nga gis ne jëmm la woon joo xam ne ku Yàlla mayoon la, ku Yàlla may la li nga xamante ni bii mooy saahir ak baatin ci lépp. Baye àggoon foo xamante ni ci Yàlla it nag mbooleem ñi mu àndaloon ñëpp nag daf leen a tarbiya Teg leen ci yoon ba ñu àgg ci li nga xam ne mooy suñu borom. Kon yàlla nañu ko yàlla fayal. Wax naa ne itam dem na Gàmbi, te wax naa ne kilifa gu ma sa nekk Gàmbi sol nga dàll ñëw seet si Baay. Moo tax ma doon wax ne Xadaafi mi nga xam ne tey ku ko xam ci taxawaay bi mu amoon ci Afrique, déplacé wu ñëw ba Médina taxaw seede Baay ne kii de li mu yor moo raw sax état, ndax ci organisation bi nga xam ne moom la yoree taalibe yi ak waa këram ak ci ni muy doxalee ci àdduna bi, kii li mu yor moo raw état. Loolu kon moo colonel Xadaafi moo ko seede, te Xadaafi ku ko xam-xam ne du koy waxantu. Bokk na ci comme niñ ko waxee ci ne Gamal Abdou Nasir nekkoon xaritam, ñu jàppoo jàppoo gu rafet, Anwaru Sadat ak kële nga xam ne mooy Nkrumah bu Gana, ñu ñëpp nekkoon ay nitam ñoo xam ne kon da nga ne li ngay njëkk a wax rek mooy Baay daawul toog, nekkul koo xam ne rek sëriñ la boo xam ne jàngale alxuraan ci daara ji daal di dem toog ci pénc mi ak der bi, déedéet. Waaye mission la doon dox boo xam ne suñ boroom moo ko sant. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam kasaalika mu ñëw di ko liggéeyal, donn ko ci kaw suuf, liggéey liggéey boo xamante ni bi ci diir bu gàtt mooy bindkat yi ak borom xam-xam yi jommal na leen ci loolu. Ndax daanaka li may wax nii dugguñ sax ci faydu bi, waaye ci ay jaar-jaar rek la ñuy waxtaan, ay tënk yu ndaw yoo xam ne mën nañ cee jàngaatee. Waaye buñ ko ci royee mun naa wax ne comme ni ko imaam waxee ci suba, bu ñu tegoo ci mbindum Baay la wax ne bu Sénégal tegoo woon ci mbindum Baay du ñu am jafe-jafe benn ci kaw suuf, ci wàllu xiif, ci wàllu économique, ci wàllu éducation, tout lépp ñoo ci raw ci Afrique gi ñu nekk. Waaye nag mu ne kon war nañoo delluwaat bu baax a baax ci li nga xam ne mooy am njàngaleem. Ñu wax ne Baay ak ci tukki yooyu nga xam ne def na ko, dem na fu nekk itam ci dëkk yu baree bari ci ko yi nga xam ne lim nañ ko. Ñu wax ne Baay dem na Makka, te bokk na ci maanaam teel a dem Makka, dem fa ay yoon, mun nañu wax ne 17 yoon dem na ko Makka. Bi mu demee Makka wax nañ ne buuru Makka dajale na tey ay kilifa yoo xamante ni bii mat nañ lu mu gàtt gàtt 30 nit, mu ne Baay yaa représenté mbooleem africain yi, mbooleem ni nga xam ñooy nit ñu ñuul ñi. Baay def fa discours boo xam ne, xutba boo xam ne ba tey jii nii dañ koy waxtaanee. Bokk na ci Al Azhar, xam nga ne wax nañ ne lu jiitu ay at dañuy wax ne nit ku ñuul musu faa taxaw di jiite, rawatina nga fay def xutba boo xam ne tey jommal na ñi nga xam ne ñooy naar yi. Baay ñëw foofu noonu jiite fa, te dañuy wax ne 1000 at ak lu topp gisuñu africain bu ñëw fi nga xam ne mooy Al Azhar jiite fa, wëlbatiku nag def fa xutba boo xam ne ñoom ñëpp dañ ciy jàngaat, te loolu lépp Baay def na ko. Su ko defee ñu ñëw rek ci côté tëj rek, xam naa wax ne Baay ak relation yi nga xam ne amoon na ko ak Maroc, ak yi mu amoon ak Mauritanie, ak yi nga xam ne amoon na ko ak Nigéria ak Niger. Baay ñu wax ne gis na dafa am ku ñuy wax Ousmane Dafadio, ñu wax ne ñi gëstu ñëpp wax nañ ne dafa nekk xale, waxoon ne ñetti mbir yi moom lay ñaan yàlla, yàlla may ma ko. Ñu ne ko yan? Mu ne ma nekk buur Kano, waaye ma nekk itam koo xam ne dinaa dund ba dem Màkk. Ñetteel bi mooy ma dajeeg doomu Alaaji Abdallah ji. Yàlla may ko loolu. Bi ko yàlla mayee loolu, mu nekk buur Kano, toog na dañ ne 11 at mu dem Màkk. Bi mu demee Màkka mu dajee fa ak Sayxul Islam. Nee na ba mu jàkkaarloo moom dane yaakaar naa ki ma doon wax mi ngi nii, bàyyi ne ko man la. Xoole kii maan googu moom Ousmane Dafadio moomu. Te ba muy nësër loolu boobu mi ngi nekk xale, te ñett yëpp yàlla may na ko. Kon nga gis ne ak ñaanam nangu na. Bokk na ci li nga xam ne dana bokk ci li ñuy tëjee mooy 19 Baay ci la nag demee Nigeria, dem na fa ñaari yoon. Benn bi mi ngi fa fekkoon ki nga xam ne mooy doomu buur bi, te xam ne buur bi gis nañ ne Korite ak Tabaski rek la ko waa dëkkam daan gis, waaye Baay seet si na ko, te bi mu ko seetsee dañ ko teeru ba yëg ne kii xanaa mooy borom dëkk bi, ñëpp di laajte kii kan la. Ñu am ay alaaqa yu am solo yoo xamante ni bi ba tey jii nii gis nañ ko ci sous-région bi, Baay ak i sëtam ñëpp ñi nga xam ne ñoo aju ci moom ñi ngi doxal loolu. Kon ma nga gis ne tey moom liggéey na ci biir ci bitti loo xam ne ëpp na population Sénégal bii ñu nekk. Ba gis nga ba mu demee Ghana, Wax nañ ne bi muy dem Gana, xeex bu métti la fa fekk. Bàyyi rek la xeex boobu. Ñu wax ne 10,000 nit ak lu topp jébbalu nañ ci moom, joxe seen bopp, ginnaaw bi nga xamante ni bi réglé na xare boobu nga xam ne moo amoon ci biir Gana. Loolu moo tax nga gis ne kon moom Baay daal àdduna la. Baay mën naa wax ne la dafa daj kapp. Baay amul fenn foo xam ne moom la bàyyi. Soo ko jëlee nag Baay ci jàngalekat alxuraan, ak Baay mi nga xam ne ubbi na ay tool ñëpp di ca wax, ak Baay mi nga xam ne moo nekk ci biir Sénégal di jàngale, ak Baay mi nga xam ne moo génn ci bitib Sénégal, dafa nekk loo xam ne dafa doy sëkk ab bind. Xam naa nag fi ñuy jeexalee rek, wax nañ ne bokk na ci Omar El Basir. Ku ne xam na ne taxawaayam ci àdduna bi, sol na dàllam ñëw ba Sénégal. Ku ne xamoon ne déplacement dafa metti, déplacement dafa metti, mu dox àdduna bi yëpp, mu wër ko, dem dugal fa lislaam, tuubal nit ñi, wëlbatiku dikkaat ci Sénégal gi ñu nekk. Ah, dama ne gàcce ngaalama yi ñuy wax da ay tomb la yoo xam ne bu ci nekk buñ ci taxawoon di ko jàngat ci histoire yonent bi alayhi salaatu wasalaam, dana nekk loo xam ne kiimaan lay doon. Waaye nag ay flèche lay doon rek yoo xam ne nit ñi dinañ ci mën a jàngee lu bëri. Su ko defee, ki nga xam ne mooy Siin, dañuy wax ne njiitu musulman yi nekkoon foofu, ñu naan ko Burhan Shahid, moo ko invité woon. Union des musulmans du Sine ñoo ko invité woon mu ñëw foofu. Beneen bi mooy ba mu fa jugee, gisante na ak premier ministre u Siin itam. Bàyyi dem na Libéria. Wax nañ ne tukkeem bi mujj sax dañ ne Libéria la, bu amul benn werante ci li ñu wax daal. Dañ ne bokk na ci tukkeem yi ñuy gën a yaakaar ne mooy bi mujj, bokk na ci Libéria. Bokk na ci itam, comme fi ñu koy tëjee rek, mooy 1963, dajee bi nga xam ne doon na am Afrique fële ci Maroc, ci Rabat, ñu doon waxtaan ci unité africain. Dañuy wax ne jaar-jaaru Baay bokk na ci li ñu doon waxtaanee ak histoire am ak li nga xam ne mooy liggéeyam ci l'islam. 2006 ci la Kadhafi ñëwoon fii ci nga xam ne mooy Sénégal, seet si ki nga xam ne mooy Baay. Sommet mondial de la Tidiane bi doon am fële itam ca Maroc, ku ne xam ne gis nañ ca taxawaayu Baay, waxtaan yi nga xam ne def nañ ko fa ci histoire am, ci jaar-jaaram, ci bo jël puso di ñaw ci jullit ñi, fu lakk tàkk mu fay ko. Loolu wane nañ ko bu baax a baax ci li nga xam ne mooy biir Maroc. Su ko defee rek, loolu xam naa ay tënk la woon. Ñu ñëw ci li ñuy tuddee fanam yu mujj. Wax nañ ne dem na France ñaari yoon. Baye dem na France ñaari yoon 1975. Ñu wax ne nag alxames 3 fan ci weeru juillet jàpp ajjuma la 4 la ñuy wax ne la mujj jiite ci li nga xam ne mooy jumaa ji. Bokk na ci bi ñu jullee ba pare, ñu tëj li nga xam ne mooy kaamil bi. Ñu wax ne samedi mu def xutba ci samedi bi, xutba boo xam ne mën nga koo jàngee xutba kuy tàggatoo, discours boo xam ne kuy waaj a dellu ci boromam la. Ba mu fa jógee lañ wax ne mu julli timis jiite leen, dem këram. Samedi ci guddi la dem Dakar, ànd ak ku ñuy wax Kabir Faye. Ñu jël avion, ñu dem fa la nga xam ne mooy Angleterre, muy Londres. Ñu wax ne Imam Assane Ciss fa la ko fekk. Ajjuma la 11 ba mu delsee nekkaat le 18, ki nga xam ne mooy Cheikh Ahmadou Touré, ñu ne moom lañ bàyyi woon muy jiite julli gi. Bi nga xamee ne delsi na la 25, Serigne Aliou ñibbisi, ndax bàyyi daf ko yónnoon fa nga xam ne mooy Nigeria. Samedi le 26 juillet 1975 ci la dogal ba daanu, ñu ne ah, bàyyi day dellu na ci boromam. Keroog wax nañ ne taw na taw bu baree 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 bare boo xam ne jaaxal na doomu aadama yi. Lii daal bokk na ci li nga xam ne ay gëstu yu ñu def ci Maulana Cheikhul Islam Alhaji Ibrahima Niass. Ñuy ñaan Yàlla mu taas ñu ci barkeem, yokk ay leeram, waaye mbooleem sëtam yi mu fi bàyyi, Yàlla guddal seen fan, dëgëral seen taxawaay, ndax taxawaay bi bàyyi amoon daa nekk taxawaay boo xam ne benn la taxawaay la boo xam ne yi ma wax tomb boo ci jël dina la jaaxal lool, ak fu mu ci dem, ak discours yam fay wax, ak xutba ya nga xam ne ma ngi ko fay wax, ak taxawaay gi nga xam ne moom la taxawoon jëmmal ko ci lislaam. Nga xam ne ak koo mën a doon, ak réew mu mën a doon, Baye dana wax ak yow ci wàllu lislaam ak diine. Kon kii gàcca ngalaama, Yàlla nañu ko Yàlla fayal ci barke alquran, ci barke yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Kon xam naa fii la ñuy daaneelee suñuy kàddu. Su ko defee commission culturelle bi, ñi ci mën a jël ay kàddu comme ni ko imam waxee, suñu noppee moom mu am sànni ci kàddu, ñu jox ki nga xam ne mooy Pape Khalifa mu tëj jataay bi. Kon waaxiru daxwaana anil hamdu lillahi rabbil alamin.
Bismillahi rahmaani rahim. Sëriñ bi, ñoo ngi lay nuyu di la ziyaar bu baax, di nuyu Cheikh Mohamed Imam, suñu sët la, suñu mbokk la. Kenn ku nekk bëgg na am sët ak mbokk mu ni mel. Ñun waa commission bi nangami at a ngi nii, bu ñëwee fii la ñuy dal, mu ñuy berndeel, di ñu taxawu taxawu bu rafet. Ñun ñëpp ñu ngi koy gërëm ci lu demee noonu, rawatina tey bi ñu ñëwee fekk fi suñu sëriñ, muy sëriñ boo xam ne bii moom itam ku dal la, ku oyof la. Démb rek bi suñ mbokk moo xam ne ñoo daan bokk commission bi nga xam ne daaw ñoo bokkoon nekk fii, muy Cheikh Moustapha Diouf, bi Yàlla defee mu jiitu, moom moo jiite délégation bi, ñu ànd ak moom dem foofu noonu jaale ji ko, mu yëkkati daraam joxe ko ci. Ñu ngi koy gërëm di ko sant ci taxawaay boobu, parce que démb dem na ngir boppam, mais dëgëral nañu tam ci dem bi ñu doon dem. Mbokk mi doon waxtaan tam ñu ngi koy gërëm ci kàddu yi, parce que ku ko déglu li mu wax nga xam ne gëstu na, wax na lu baree bari ci Baye Niass. Ñu ngi nuyu itam Chérif Hamadi, tey lañ tasee fee ci néeg bi, mais waxtaan wu neex lañ fa def, xam ne moom itam mbokk mu baax la. Di nuyu ñëpp, di leen di ziar, di wax ne bés bi bésu Taïba Niassène la, bésu Baye Niass la, muy 15 ci weeru rajab 1318, tolloo woon ak 7 wala 8 novembre 2000. Baye gane àddina 1900, man damay juum toujours di wax 1000 2000 bi 1900. Gis nga leer gane àddina, parce que li nga wax nii leer rek la mën a doon, jàmm rek la mën a doon, parce que Baye Niass date boobu bi mu ganee àddina dafa fekk fii mu doon nit koo xam ne mu nga cosaanoo Jolof. Baayam muy Maam Alaaji Abdoulaye Niass, nee nañ mu ngi ganee àddina Béeli en 1845. Date yi nag wuute nañ, mais 1845 historien yu bëri moom lañ wax fële ci Béeli ci Jolof. Nee nañ li ko indi fii mooy way juram dañoo taal fii guerre ak Maba, mu jógee ko foofa ànd ak ñoom, ànd ak nijaayam tam bu ñuy wax Ibrahima Thiam, ñu koy wax Ibrahima Thiam Kellel, ñu ñëw fii dal fële ci Ñeseen. Jamono jooja ca la Maam Mor Anta Sali way juru Xaadim Rasul tam ñëw fekkee si moom tam guerre boobu. Bon, li ma bëgg a wax foofu mooy ne Cheikh Ibrahim mu ngi jógee ci famille boo xam ne xam-xam lañ leen xamee. Soo jógee ci Maam Alaaji dem ci Cheikh Mouhamad, demal ci Mohamed Lamine, demal ci Bakary, demal ba ci Samba Dieye la ba ca Rida, ba mu fay bàyyeekoo di ñibbi, nee nañ kaamil alquran dafa bàyyi ne sama soxna si dafa nekk jigéeni wérul, mais bu ganee lim àndal bu ganee àdduna nañ ko jàngal alquran. Bon, ñu ne bàyyi bon ci famille boobu la bokk, boo xam ne ci njàng alquran, jàng ko jàngale ko, ci la juddu, ci la yaru, muy jàngale alquran. Mu doon nit koo xam ne kii dundam yëpp alquran la. Barki démb rek bi ñuy waxtaan wax nañ ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bañ koy laaj Sayida Aïcha ne bañ di ko laaj daf ne kaana xuluquhul quran. Baye Niass mën nañ wax ne moom tam quran ju doon dox ci kaw suuf la. Lu tax ma koy wax? Parce que lépp lu alquran digle lam ca man yépp def na ko, lépp lu alquran tere bàyyi na lépp. Donc bon, alquran la woon ju doon dox ci kaw suuf. Jàng na, jàngale na, yare na. Wax nga fii ne tukki na, dem na fu nekk. Tukkeem yooyu noonu bu ko boolee ak relation ak fu mel ni Nigéria ak yooyu noonu, ki ngay tudd noonu Abdoulaye Bayero, moom la taseeloon foofa ca Màkka, mu ngi tudd Abdoulaye Bayero. Kooku lañ wax ne moom moo ñaanoon ne dafay ñaan Yàlla mu nekk buur, ñaan Yàlla aji Màkka, ñaan Yàlla su demee Màkka mu tasee fa ak borom jamono. Ba muy dem xamuloon kan lay taseel, xamuloon doomu El Hadj Abdoulaye la, mais dafa ñaanoon rek taseeg borom jamono. Ba mu demee mu tasee fa ak Baye Niass, gis lam gis, mos lam mos, mu xam ne kii mooy borom jamono, mu dëlanteeg moom ba ci la relation yi amee. Ma bëgg a wax ne ñu ngi lay gërëm ci gëstu bi.
Li nga fi wax xam-xam la. Dafa fekk ne nag amaana ilmiya mayul ñu boo waxee xaw ma Fodé nan, ñun tam ñu xam ne Abdoulaye Bayero la, ñu rectifier tur wi. Loolu parce que li ngay def ñun ci lañ nekk, jàng ak jàngale ci lañ nekk. Donc bon mbir mi gëstu rek la, kenn moomu ko. Man li may wax nii man mën naa ci am. Waaw, demi Màkka itam 21. Loolu tam ay mbir la yoo xam ne xam nga man bu ma doon gëstu tey, dégg wax naa la léegi ci gane àdduna Maam Alaaji, am na ñu wax 1845, am na ñu wax 1844, am na ñu wax leneen. Histoire moo ni mel. Mais duul diingat doonul dara, ñun ñëpp ñoo bokk lu ñuy def. Liñ bëgg mooy ñu nit ñi xam Baye Niass, xam ne nit la woon koo xam ne ci xam-xam la doon dox. Loolu moo tax bés bii nii ñu taxawal ko. Li ci gën a am solo nag mooy ñun ñëpp ñu xam ne duur rek ñu tasee fi ci guddi gi rek waxtaan ci Baye, buñ jógee fi tasaaroo, mais jikko yi ñuy wax ci moom buñ fi jógee ko ñu jéem koo rey. Parce que moom ci boppam bésu gàmmo man fekkee wu ma ko de, mais liir naa ci Jawaahir Rasail mu wax ne adimul jadwa aw qalilul jadwa, ñuy dajee fii ci amul njëriñ wala néew na njëriñ, ñu dajee guddi fanaane tudd yonent bi, tudd ay ji sallallahu alayhi wa sallam, tudd ay jikkoom te duñ ko ci roy. Yemut foofu de, mu ne te jikko yi duur lu mustahil, parce que jikko yi lan la? Wax dëgg, maandu, rafetal, mbokkoo gi. Bàyyi li mu doon dox nag ci al uxuwal islaamiya ci la doon dox. Rawoon na ba dem uxuwa gi sax demoon na ba nga xam ne dafa gëmoon ne àddina bi moom benn néeg la wala benn dëkk la. Dëkk bi gis nga ñun ñi fi nekk suñ góorgóorluwul jàmm am ci dëkk bi, bu sama kër lakkee bootu sa kër dana lakk. Donc bon penc mi buñ fi tasee dañoo war a fexe ba penc mi rafet. Su guddee nag kenn ku nekk boo demee sa néeg nga nekk fa. Bu ko defee musulman yi dellu ci seen ay mosquée jaamu ji Yàlla, chrétiens yi dellu ci seen ay kënisaak yooyu noonu, ñoom itam jaamu ji la ñuy jaamu, mais dëkk bi ñoo ko bokk, dañ ko war a fexe jàmm am fi. Ñun daal sëriñ bi ñu ngi gërëm di sant, di wax rek ne mbokk mu baax daal moo mën a maye lu ni mel. Ñu ngi koy gërëm di ko sant, di gërëm sëriñ bi, di wax ne nit ku baax la. Suñ mbokk yi rajo moo leen dañ leen téye woon fële ñuy jàllale émission ñoom itam ci gàmmu gi, moo tax ñuy doog a yegg si, mais ñoo bokkoon nekk ci Cheikh Mouhamad. Loolu daal kàddu yi daal loolu laa ci bëggoon wax, di gërëm ñëpp, di leen sant, di ñaan ñu fekkee ko ay déwéni déwén, rax ma ne ñaan gi moom sëriñ bi lañ ko yaakaare. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Alhamdulillahi alladi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Wasalaatu wassalaamu ala sayyidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabi ajmain wa ala taabiina wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi ddin wa baad. Mbokk yi teew ci saal bi, maa ngi leen di nuyu nuyub lislaam yéen ñëpp, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di sant Yàlla tabaaraka wa taala boole gim ñu boole ci jotaayab ren bi comme nim ñu ko defale woon daaw ak at yi ko jiitu. Di ñaan Yàlla tabaaraka wa taala déwén ak jàmm 2024 mu boolewaat ñu ci ak ay yeneen at yu baree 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 bari, ànd ak wér ak kattan ak yokkute zaahir ak baatin. Di ziyaara suñu sëriñ, suñu soppe, suñu xarit Mouhamad Khalifa Niass. Li Muaz bi tey wax ci moom lépp dëgg la. Am na ixtiraam li kulli bani aadam. Bu la xasee xam dootu la fàtte, du la fàtt. Oyof na, macha Allah, lépp lu ñu wax ci moom rek mu ngi ci moom. Di ziyaare Mouhamad mi nga xam ne mooy njaatige bi ñu dalal ñun ñëpp. Di ziyaare mbokk yi teew ci saal bi yëpp. Duma fàtte suñu gan gu sell gu baax gi nga xam ne jotaay bu gàtt lañ def ak moom, waaye jëriñu ci moom lu bari, muy Chérif Hamadi. Xaqiqatan boo ko gisee rek xam ne borom xam-xam la, ndax bi mu duggee ci saal ba fële suñ néeg bi ñu nekkoon fekk ñu fa, bu nekkoon ñeneen ñi duñ xamanteeg moom bay jëriñu ci moom ci jotaay bu gàtt. Loolu borom xam-xam rek moo ko man, ndax borom xam-xam dafay oyof du diis.
Day mel ni xobu garab boo xam ne lu ko ngelaw uppee rek mu yëngu, nit ñi mën a jëriñu ci moom. Alhamdulilah, ñu ngi koy ñaanal Yàlla dawaamu sax wal aafiya wa tuul al umr. Bu loolu weesoo, mbokk mi doon def waxtaan wi, al ustaaz al jalil, ñu ngi koy gërëm di ko sant ci effort yi mu def ba indil ñu maalumaat yu bari yoo xam ni Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu indi na yu bees yuñ xamutoon, indi na yuñ xam fàttoon ko, mu fàttali ñu ko. Noonu la, loolu mooy njàng. Kon jëriñuñ ci moom lu baree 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 bare, ndax sa fàttali dafa baax ci diina l'islam bi ñu nekk. Bés bii nag, comme ni ko Muas bi tey waxee, bésab Cheikh Ibrahima Niass la radiyallahu anhu. Bu ñu dajee fii ñun ñëpp, war nañ mën a waxtaan ci moom lu baree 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 bare. Cheikh Ibrahima rek international la, comme ni ko xale yi di waxee. Fu ne la mën a dund, fi kulli zamanin wa fi kulli makaanin. Am njàngaleem nag yaatu na lool, mënuñ ko léem ba wax lépp. Bu la neexee nga jël Cheikh Ibrahima ak xam-xam, wax nga ci, mën nga ci wax ba doyal. Cheikh Ibrahima ak alquran mën nga ci wax ba doyal. Cheikh Ibrahima ak ibada mën nga wax ba doyal. Cheikh Ibrahima ak amal mën nga wax ba doyal. Amoo benn thème booy jël lënkale ko Cheikh Ibrahima du mën nga wax ba doyal. Yàlla dogal nag lim gënoon a am yitte ñetti ponk yi la, mooy jàng, jàngale, jaamu Yàlla, liggéey. Ñett yi képp ku xam Cheikh Ibrahima war nga ko mën a xamee. Jaamukatu Yàlla bu mag lool, di jaamu Yàlla, di digle jaamu Yàlla. Boo delloo ci Jawaahir Rasaayil, dellu ci téereem yu bare bare bari, loolu la ciy santaane. Ndax liy tegtel mooy daf fi bàyyi lu wane ne jaamu Yàlla yàgg ñor na ko. Mooy néegab Yàlla bale mu tabax ci Madina Baye Niass. Nga xam ne ñaata junne doomu aadama ci mën a jullee. Nga xool ko ak néeg ba mu doon fanaan, nga xam ne àddina jiitalut ko. Ndax kon jaamukatu Yàlla mooy def loolu. Beneen bi mooy mu sampuy daara di jàng di jàngale, sant ay nit ñuy jàng di jàngale. Mu jël taalimul asaasi, mooy éducation de base bi nga xamee ne képp kuy jàng ci nga war a commencer, muy alquran. Mu def ko muy kenu bi nga xamee ne mooy yenu xam-xam ci képp ku bëgg a jàng xam-xam. Lam lay njëkk a ñaax mooy nga mokkal alquran. Moo tax doomam góor jigéen da nga mokkal alquran, doomu toppam da nga mokkal alquran, ndax mooy base bi, mooy teeñ bi nga xamee ne boo ko amee bépp xeetu xam-xam attan na ko pour nga yenu ko boo mënee alquran. Ci loolu la la samp ci dëkk ba, muy beneen ponk bu am solo. Jamono di dox, mu xam ne jamono ëllëg day soppeeku, mu samp école bu méngoog jamono, nga mën a am diplôme liggéey ci nguur gi, ndax nguur diplôme la xam. Loolu Cheikh Ibrahima muy ñun ñii ñëpp ci barke boobu lañ jaar ba nekk ay fonctionnaire. Mu ubbi école bi, may ñu occasion ñun ñëpp ñu nekkoon ca daara ja, lañ mos ca daara yi ñëw boole ko la ñu mos ca école ba jaxase, muy njaxas moo xam ne mu shakkal la, boo xam ne macha Allah bëri yiw lool, bëri barke. Mu garantil ñu ca école ba ne lépp lu fa nit dana jàng dana barke. Ñun ñëpp mën nañ seede loolu. Am naa ñi ngeen gis lañ na saqaafi bi yëpp, man sabaqahum ak ñi nekk ci jamono bii ak ñii di ñëw ëllëg ci lañ na bi, ñëpp ci école ba lañ jaar. Ñun ñi nekk ci lañ na bi yëpp war nañ mat 12 nit tey. Ku ne boo yëkkatee sa loxo da ngay wax ne ci école ba laa jàngee. Kon lim ñu waxoon dëgg la, teg nañ ci suñu bët ñun. Fa lañ jàngee, njàng ma barke na. Ndax njàng mu barke mooy njàng moo dem ba mën ci am dépense, mën ci am paas ak passé. Loolu mooy njàng mu barke. Nga mën ci waxtaanal nit ñi, gindi leen, teg leen ci siraatal mustaqim. Loolu mooy njàng mu barke. Mën a jàngal ay nit ñu xam ci xam-xam ba nga fa jëlee, loolu mooy jàng bu barke. Loolu kon ñu ngi ciy sant Yàlla tabaraka wa taala bi ñu Yàlla boole ci aw toppam. Kon Cheikh Ibrahima Niass, côté boo ko làmb dafay fees dell, amul fenn foo koy natt mu manqué. Waaw, foo natt rek baax. Boo demee Cheikh Ibrahima ak liggéey, xool leen, daf daan bay. Tool Tayba bii ña fi nekkoon démb xam nañ ko. Tool Koosi ña fi nekkoon démb xam nañ ko. Tool Richard Toll bayam ceeb ma ña fi nekkoon démb xam nañ ko. Kon liggéeykat la woon. Bañ na ko boo dégloo waxtaanam ci kaset yi ñu ngi koy teg ci rajo yi, mu ne lépp lu ngeen gis may bay rek bay leen ko. Kon xam nañ ne baykat bu mag la woon. Te lam daan bay nag bayut ko woon pour lekk, ne ba da koy bay pour dimbale jaami Yàlla yi nga xam ne ñoo daan am ay soxla ñëw ci moom. Kon ni mu fonkee woon xam-xam, jàng jàngale, fonk jaamu Yàlla, fonk liggéey, loolu war nañ ko mën a roy ci moom. Kon nag bu ñuy màggal bésu judduum, waxtaan yi liñ ci jublu mooy ñu jëriñu ci kan mooy Cheikh Ibrahim, ay jaay-jaaram, Kenn ku nekk boo fi jógee nga jëlee fi dara yóbbu, yokk ca la nga amoon. Loolu lañ ci jublu, moo tax ñuy màggal bés bi. Ñun ñi ñëw nag ren, yal nañ ñëw déwén te yal nañ yokkute zahiran wa batinan. Ñu ngi gërëm di sant, damay bañ a guddal, li duuf ci nag bi xajul ci cin bi. Wa dumtum ala xayrin, wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Xarit, di nuyu mbokk yi fi teew yëpp, di ay borom xam-xam. Yaakaar naa bu ma fàttalikoo lu mel nii defoon nañ ko fi daaw. Waa nag, fa zakir fa inna zikra tanfa'ul muminin, loolu lañ ci jublu, ak tamit di laayante biir suñu biir ci Cheikh Ibrahima, ndax moo ñu fi dajal tey. Mu nekk kilifa goo xam ne gi am na benn waa joo xam ne ji ma nga nekkoon rabitatul alamil islami ca Saoudia, bi nga xamee ne xalifa bi tey nekk fii di Cheikh Mahi, boobu mi ngi doon liggéey ci rabita bi, dem benn congrès, wàcc ci benn hôtel, wàcc ci hôtel bi, am ku ko boroom xam-xam bu dajeek moom, ne ko: "Foo jógee?" "Sénégal." Mu ne ko: "Sénégal laa jógee." Mu ne ko: "Xam nga Cheikh Ibrahim?" Mu ne ko: "Maa xam na." Mu ne: "Lan la sa lan la?" Mu ne ko: "Moom a jur." Mu ne ko: "Anisu dahri, Cheikh Ibrahima mooy wettalu jamono. Anisu dahri, Cheikh Ibrahima mooy wettalu jamono." Ah, mu nekk ci dimension boo xam ne bi Cheikh Ibrahima, Yàlla daf ko joxoon outil daawa, adawaatu daawa ilallahi tabaraka wa taala. Mu am basira, ndax école bi nga xam ne moom la laa dégg oustaz di wax léegi, Cheikh Ibrahima moo njëkk a xalaat nizaamu franco arabe ci Sénégal gii, kenn du mu weddi. Tabaxal ko ñetti classe, magasin ba nekkoon ca kër ga, ñaari magasin la woon. Ñaa magasin boobu mu ne nañ ko jël, benn bi nañ ko jël indi ko ci école arabe, mu def ko franco arabe, jël Moussa Thiam Gaynde, ancien député, mu nekk directeur, Cheikh Nazir nekk directeur général. École boobu am na fa ay fonctionnaires yu fa génnee ba léegi ñu ngi ciy liggéey. Am na ay banque, am na bu Rafanel. Dama jiital boobu man bi may wax rek mooy bi ma dégg ngay wax Rafanel bi moom moo jiitu, ndax arabisant yu mag yëpp foofu lañ gaañ ak jàngee, ñoom Sidi Lamine nag, ñoom Xaali Lo, ñoom ñëpp ak Dramé, ñoom ñëpp ci école boobu la, ak Bamba Ndiaye, ancien ministre. Yooyu moom dafa teel a dégg jamono. Bi loolu amee tamit, école bi du publicité, du dara lu may wax dëgg, ndax jamono wax dafa laaj wax. Ndax bi mu sosee école bi en 1970, inauguré ko, mboolem foyer religieux yi nekk Sénégal foofu la ñu indi woon seen njaboot. Fi ñu jàngee ba mën a jàng, def seen école. Loolu foog ñu wax ko, nit ñi di ko xam, ndax lu baax la def na ko. Ci wàllu politique nag, bu ñu ko waxee, boo ne Sénégal politique rek mu yaakaar ne ay naxante la, mais politique doxalu àdduna. Cheikh Ibrahima liggéey na ci lu am solo, ndax ku toll nii Jamal Abdel Nasser, Égypte ku ne xam na réew mu ndaw, réew mu mag la, am doole lool, am borom xam-xam. Jamal ji boppam di ko daawu ko sàllalu, bàyyi la ko doon wax, bàyyi la ko doon wax. Ba pare daan ko wax ne ko: "Yow Cheikh Ibrahima, da ngaa war a génn ci àdduna yëpp ñu gis la, ndax da ngaa am lu ñu tuddee al martabal fardiya, ku la gis rek dana am lu mu yokk ci yow." Ku toll ni Yakuba Gowon, nga xam ne chrétien la woon, sopp ko, def ko baayam ba tuddee ko doomam, wàcc ci aérodrome Kanda bi, ñu teeru ko ci ñun bi ñu nekk école arabe, teeru ko, mu fonkoon ko loolu. Damaa jëleel Kuruma, damaa jëlele kii Mokhtar Ould Dada, ñoom ñëpp daf laan jëflante ñoom. Kon kooku ñuy Yàlla may mu fees dell ak jamono, am keneen ku ko tuddee ne ko Cheikh Ibrahima mooy qaidul madrasa al waqiya fil islam, parce que dafa boole théorie ak pratique. Cheikh Ibrahima lum gis ci alquran jëfe na ko, pratique bi ba ñëpp di ko dégg. Li ko yitteeloon nag mooy benn li aalamul islam yi, waxuma la Afrique gi rek, mais aalamul islam yi benn la leen. Ci li fi may daaneele rek, misaal bi ma la ci mën a joxe rek mooy bi ñu lekkee masjidul Aqsa, moom ak Faysal, Malik Faysal, ay xarit lañu woon, ñoo njëkk a xalaat, dégg nga, métit bi nga xam ne dal na jullit ñi, nan lañ koy saafara. Premier congrès bi ñu def, ñu ngi ko defee Rabat ci Maroc. Cheikh Ibrahima ak Faysal ci lañ sosee OCI, el ximmal islamiya, ruasa wal muluku duwal alamil islami. Mooy dox ba léegi, loxo ma nga ca, loxo ma nga feneen, loxo ma nga feneen, loxo ma nga feneen. Lañ la sul Quds ma ngi ca biir, ak yeneen mbir yoo xam ne yi ba ca Union soviétique ak ca Pakistan lam fa def ci ay jaloore kenn xam nu mu toll. Ba ni nga xamee ne dem nañ ci weer wi, Def lu nekk, mu bind président États-Unis Nixon, di ko xañ, di ko tasjee, di ko encouragé ci xam-xam. Ba pare wax xale yi ne leen jàng leen xam-xam, ndax silaahul ilmi, xam-xam mooy outil bi nga xam ne moom rek moo ñu ci mën a génne. Waaye nag loolu nag mi ngi ko jëlee ci maam Alaaji, ndax maam Alaaji moo wax ne mag ñi mu fi nekkaloon ci jamono bi, mu ne leen tubaab yi nga xam ne ñoo ñu bundu xatal, ñi ñu exilé leen, ñi ñu dàq leen, ñi ñu bundu xatal ba lakk daaray maam Alaaji kàggu téeréem, mu ne xam-xam rek moo ñu ci mën a génne. Kon buñ dajee ci place bu mel nii, fokk fii suñu kilifa, suñu sëriñ, mën nañ ko wax suñu sëriñ la, ndax lépp luy melokaanu sëriñ ak lépp luy melokaan nit ku baax mu ngi ci moom, ci wàllu modeste, ci xam àdduna, ci xam-xam, ci xam kenn ku nekk fam lay wàccee. Dëgg-dëgg ñun dañ lay jëw nag, dañ lay jëw. Yal na Yàlla fudd guddal sa fan, yal na Yàlla guddal sa fan, ndax nit ki jamono dafa tëradi, nit mën naa am lu nekk waaye nag di ko jaay nit ñi, mais yow jaayoo kenn dara ci sa woyof, ci sa modeste. Loolu mooy dëgg-dëgg wirasa bi nga xam ne moom nga daw na ci Cheikh Ibrahima. Yàlla na Yàlla guddal sa fan, may Mouhamed mi tamit fan wu gudd, moom mi nga xam ne may nañu occasion bi ci yow, at mu nekk ñu toog ak yow di la xool. Yàlla na Yàlla dimbale Mouhamed. Moom itam ku jàmbaar la. Am na at moo xam ne bi dañoo xottil ay mbubu, ñun ñëpp ñu niróole ko, suñ jabar yi naan yéen fu ngeen jëlee seen mbubu yu werti, ñu ne Mouhamed la. Yàlla na ko Yàlla gërëm. Di sant Serif ci wàllu gisee gi gisee ak ñun ci comme niñ ko waxee, waaye nit ku baax la de, nit ku baax la. Siimaahum fi wujuhihim. Jërëjëf, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaatu wasalaam ala rasulillah seydina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Alhamdulillah allazi jaana bil islam diin al haq li yusru ala diini kulli wa kafa billahi shahida Muhammad rasulullah allazina ma asadu ala kufar. Mbokk julli yi, gannaaw bu ñu sant Yàlla ju si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di wax ne tey bés la boo xam ne bés bu tedd la, al yawmul azim, al yawmul karim, mooy bés yi mawlidu Mawlana Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass Baye, mi nga xam ne comme ni ko mbokk yi waxee rek, sëriñ la boo xam ne ni melokaani sëriñ war a mel yëpp mel na ko, macha Allah. Mu nekk koo xam ne daf ñu jàngal lépp loo xam ne doomu aadama war na ko jàng, war na ko dundee. Baay nag baxru la, ndax baxru mooy li nga xam ne ñëpp xam nañ ne géej ni mu toll lu yaatu la. Baay moom la. Baay alam alamiya la, maanaam monde bi la. Baay boo xoolee min kulli anwaax yi, bépp xeet mooy Baay Ñas, min kulli zuriyati, bépp xeet rek mooy Baay Ñas. Boo xoolee Baay nit la koo xam ne maanaam foo natt rek si doomu aadama ni war a mel rek, Baay mel na ko. Te xeet yëpp boo gisee te ñu gëm Baay Ñas, loolu rek karaama la. Mujisaat yonent Yàlla Muhammad wax na ne mujisaat dëgg-dëgg moom wane na ko si yu bëree bëri si dundam. Waaye Baay mujisaat bi mu wane, ku ne xam ne ne mooy mujisaat bi gën a nekk karaama si àdduna, mooy mboolem xeet yi gëm ko, loolu yombut. Boo demee Mauritanie tey, maanaam surafa yi tey, ku ñuy wax wulu ndax wi moo ko njëkk a gëm si axlu sërif surafa yi. Te wulu ndax wi moomu tey ku jaar ku xam diggante moo Baay tey am na lu ko Baay defal. Boo demee Cheikhaani tey noonu, macha Allah. Boo demee ba Abdoulaye bi nga xam ne tey mooy Baay Mouhamed, tey ñëpp xam nañ ko. Baay boo demee Nigéria noonu, boo demee comme ni ko mbokk yi waxee, réew yëpp Baay tubaarkalla. Kon nag sëriñ bi ñu ngi lay ndokkel, yow mi nga xam ne tey doomi Mawlana Cheikh nga, nekk koo xam ne kilifa nga boo xam ne yaay kilifa jotaay bi. Bés bii tey sa bés la, ndax Baay tey ñun bi muy génn àdduna fekk nañu nekk ay tuut tànk, waaye ñun yéen lañu xam. Te moom du moom mooma, dañ ne doom ja baay ja. Waaye sëriñ bi ñu ngi ndokkel ci seen bésu waajur wii, bés bi nga xam ne mooy bésu àdduna bi yëpp tey, muy juddu baay bii.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ñu koy màggal, Baay doon ko màggal sa Medina, wax ñu boppam, waxuñu boppam, wax nañu yonent bi. Bu ñu waxee yonent bi, wax nañu Cheikhul Tidiane, wax nañu Baay moom boppam. Dëgg-dëgg Baay mooy Cheikhul Tidiane, Baay mooy yonent Yàlla Muhammad. Kon nag ñu ngi sant Yàlla si bés bi, bésu ndokkel la, bésu sant la, comme ni ko Baay waxee, bés la boo xam ne bés la bu rëy a rëy, muy bésu juddu suñu sëriñ. Kon nag ñu ngi ñaan Yàlla bés bii lépp luñ si ñaan si soxla, Yàlla na ko Yàlla faj. Ñu ngi ñaan Mawlana Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass mébétam, lépp lu mébétoon ni doom yi liñ si liggéey, sëñ Aliou Cissé ba si papa Cheikh mujj mi, ba si Cheikh Maay mi nga xam ne moo fi nekk, yal na lépp mat yaa rabbi ci barki Baay. Njaboot gi, Baay Xalifa mi nga xam ne moo fi toog nii suñu wet, moom mi nga xam ne dëgg-dëgg doom la, waaye doom ju jàmbaare la, liggéey rek comme ni ko baayam doon jàngalee, def lu baax rek comme ni ko baayam doon defee. Loolu rek Baay Xalifa si la mos a nekk. Lépp lu mu xam jox na ko jaam Yàlla yi, moom mii toog, lépp lu mu bëgg si ak mébét rek mooy lu baax. Mohamed Niass mii nga xam ne tey dëgg-dëgg doom la, sët la, jarbaat la, lépp la, tey mu koy taxaw, taxaw gii mu koy taxaw, loolu mbaax rek la, te ak ku woyof la. Woyof gi mu woyof nag, loolu la baayam doon doxee, muy suñu sëriñ Mawlana Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass. Baax gi mu baaxoon nag, baax googu moom lay dund. Yal na Yàlla fay ko yaa rabbi. Baay nag ñun da nga xamuñ ku dul Baay. Dëgg-dëgg mbokk mii wax na si diggante Baay, alaaqa mi dexoon diggante moom ak suñu mbokk murid yi, ndax Alxuraan dafa wax ne na diine islam moom ñëpp benn lañ ci, wa'tasimu bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu la Alxuraan wax. Comme bu Alxuraan waxee loolu, Baay nag daf ko dundal moom, ndax man mii di toog nii di wax muqaddam laa si pays bi, sama baay muqaddam la si tarixa bi, waaye ñu ngi ma tuddee sëñ Moustapha Bassirou Mbacké, magi sëñ Mountakha. Kon sëriñ si dañ doon doxante alaqatu diiniya, seen lépp mébét yëpp mooy jàppante woon ngir diina. Baay daf ko jàngale boo ku ñëw rek da ngay roy loolu. Kon man mii tey Medina Baay la yaroo, fa laa jàngee, def fa la ma lépp, may sama baay waa jaamal la. Kii toog muy Baay Xalifa mi, yaayam suma bàjjen la, muy mère Ndiaye, suma bàjjen la, Mariama Ndiaye, mu ngi dëkk ba Ngooj. Man maa ngi dëkk dëkk bu ñuy wax Kër Ndeene Ndaw, si commune bu Diya Ngooj ak suma dëkk même pas 2 kilomètres, 3 kilomètres. Kon kii dëgg-dëgg suñu sëriñ la, suma doom bàjjen la. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, yal na Yàlla guddal fanam. Mohamed Niass, waaye ñu ngi koy ñaanal Yàlla may ko 100 at ak na lu teg. Mohamed Niass moom ba ëpp njortam 200 at, ndax Mohamed xale la, waaye si at waaye du xale, ndax xale mooy kuy def jëfu xale, xale buy def jëfu mag, mag nga. Sëriñ lu mu tuut tuut bu jàngi Alxuraan, mokk Alxuraan, jàng ci sariya, nekk si yoon bu baax, kilifa la. Mohamed kilifa la, ñoo bokkoon nekk Mauritanie di jàng ba Yàlla may ko tey li mu góorgóorlu ba fi mu agsi, góorgóorlu googu moo ko may. Ni ku ne na nga góorgóorlu si lu baax, Yàlla dimbale si. Di gërëm baay mi nga xam ne mooy magam, di ñaanal ñoom ñëpp njaboot gi, yal na Yàlla yokk seen barke, seen taxawaay. Seen baay ku baax la woon, lu baax rek la bëggoon, bëgg baay, léppam baay la woon. Cheikh Omar ma xam ko bu baax, muy suñu baay, mu koo xam ne léppam baay la woon, ak bëgg Imam Assane Cissé, ak bëgg baay, nekk lépp ron si ron baay. Kon barke boobu yal na Yàlla yokk ko si njaboot gi. Baay Xalifa mi li mu def ñu ngi koy sant di ko ñaanal bu baax mu yàgg fi, ndax lii bokk na si bëggal nit xale lu baax, ndax Mohamed doomam la, léppam la, mu taxaw ko, mu xewlee mu ñëw, mu noon a dem toog këram, moom mooy borom bés bi, waaye mu ñëw xàgg fii si kër Mohamed. Lii mu def ni lu rëy la. Yàlla na Yàlla lépp sa baay li mu def ci lu baax yaa ngi koy def, yàlla na Yàlla fay la ko si barke Alxuraan. Ñu ngi ñaanal njaboot gi fi teew yëpp, tey fu nekk jógee si manatiq yëpp, manatiq muxtalif yi, maanaam gox am yax fa law arhamoom, yàlla na Yàlla yërëm leen, jéggal leen seen bëgg baay, Yàlla boole nag seen sëriñ Mawlana Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass, ndax bëgg baay moo waral loolu. Tey Yàlla def seen bakkan si àll bi si dog ngir ñëw si bésa baay bi, loolu xëy na mbégte la, ñi ñaa ngi koy kii, waaye mbégte la. Man dama jàpp ne nit ku nekk loolu sax it la, jiyaat la, ndax dem sa yoonu sëriñ, siyaar sëriñ, sa bakkan des si yoon bi, loola dëgg-dëgg jiyaat la. Yàlla na Yàlla yërëm leen, Yàlla xaral Yàlla jëla. Ñu ngi sant Yàlla si bés bii, lépp luñ si bëgg si ak aajo bu ñu mën a am, yal na ko Yàlla defal si barki suñu sëriñ Mawlana Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass, moom mi nga xam ne mooy sëriñ ñu ñëpp. Dëgg-dëgg ku ko nangu ku ko bañ, Yàllaa ko may loolu. Moom Baay dëgg-dëgg moom suñu sëriñ la, buñ ko gisee rek Baay Ñas photom rek, dëgg-dëgg suñu aajo day faju. Sàkkaan nag ñu ñëw si bésam bi nga xam ne mooy bésu juddoom. Kon yàlla na Yàlla nangu lépp luñ si ñaan. Sëriñ bi ñu ngi ndokkel, di ndokkelaat, di ndokkelaat. Dëgg-dëgg ñëw gis la rek kontaan nañ. Fu ñu mën a jógee, moo xam baayit, moo xam xarib, Mu sori mooy mu jege lépp dëgg dëgg dëgg. Bëgg nañ ci yow, bëgg nañ ci sa teewaay, di bëgg nañ ci Mohamed, di ñaan Yàlla, yàlla na Yàlla yokk. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
ولا يضيق رسول الله جاءك به الكريم تجلى باسم منتقم، فإن من جودك الدنيا وضرتها ومن علومك علم الله والقلم. يا نفس لا تقنتي من ظلة عظمت إن الكبائر في الغفران كلا، لعل الرحمة ربي حين يعصمها تأتي على حسب الأسد. يا ربي وجرجائي خير منعكس لديك وجل الحساب خير منقرم، والتف بعبدك في دارين إن له صبرا متى تدعو الأهوال ينهسمي، وسن لصوب صلاة منك دائمة على نبي بمنهل مع رنا عذبات الباني ريح صبا وأطرب العيسى العز بالنغم. ثم رد عن أبي بكر وعن عمر وعن علي وعن عثمان الكرم والآل والصحابة ثم الطابين فهم أهل التقى والنقى والحلم والكرم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم.
الكون وزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن، بإسلامي